Kader Dia nee nañ ko taraw liis. Loolu ngeen bëgg a dégg. Kader te nga gendarmerie Kër Massar ay professionnel nan de. Gis nga bi ñëwee seen TV, teel nañoo localiser Kader, xam ay déplacement am, xam ban heure la war a ñëw ci émission bi ak émission ban heure la war a jeex. Bi nu ñëwee jàpp ñu ko de. Comme xam nañ ne Kader bu xëyee day ndékki ci deru Ousmane, bu ngoonee mu añ, dafa war a njogonalu. Kon buñ ko ko yàqal, nan ko bàyyi mu njogonalu ci deru Ousmane ba pare, amul benn problème. Comme moom loolu lay dundee. Gis ngeen ko ak lexi duuf yi muy mel ni mbaam xuux. Xoolal policiers yi toog di ko seetaat, mu njogonalu ci deru Ousmane ba suur ba biir bi wër ko. Xoolal, day génn di ñibbi rek, policiers yi ne ko taraw liis jàpp. Billahi, parce que Sidi Biram maay wax ak yéen, lu leer laa leen wax. Déggoo li ma leen wax de. Waaw, mi ngi noonu. Ah, ndekete Kader ngandi maamu góor jigéen la. Léegi nag sénégalais yi dee leen ma déglu, di ma topp, di abonné, ñu xam ndax Kader day juutu wala day juutalaate. Maanaam ñu xam ndax Kader, parce que booy yi ci bëri Masib Seck moo leen boole. Xam nga Masib moom làmmiñam la yor di wër kaso bi, day wax rek. Masib déedéet, Masib du koy sàng sutura. Xanaa xamul ne loo gis ci àdduna góor jigéen a ci gën a perte, góor jigéen a dàq xawi sutura. Ñii amuñu jaanu biir. Comme problème am na, problème am na, nii la demee. Non non, na ñaaw rek. Man kontaan naa ci de. Masib nii ngay def nii kontaan naa ci, maanaam la ñaaw rek. Comme lii am am na, non na ñaaw. Joxe jox ma tur yëpp, man tur yëpp laa fi jàllale. Waaw, procureur moom mi ngi may seetaan, Saliou Dicko non mi ngi may seetaan, du xëy suba te seetaanam wala ay doom seetaanam wala jabaram. Commissaire Kër Massar gendarmerie ñi ngi may seetaan, loolu mënta ñàkk. Commandant mi ngi may seetaan, chef waa beer ñi ngi may seetaan, loolu mënta ñàkk. Ñoom ñëpp samay waay nan, ñoom ñëpp ñi ngi may seetaan. Waaw, te lu ma mës a wax xam nañ ne Mara du peuple du for information ci mbedd mi, du ma for information ci mbedd mi, du ma gone kenn. Déedéet, man li may wax téléphone sax bëriwut, du ma gone kenn. Lu wow laa toog téye ko, ñërëb laa ko def. Nguuru Jomaay gars yi amatuñu information, bëgg bëgg bañ rek. Waaye kay li fi ne mooy Mara du peuple moom jamono jii ci réew mi maay teg lu leer ci taabal ji, maay teg lu leer ci taabal ji. Parce que sénégalais yi am nañ sama confiance, kilifa yi am nañ sama confiance, journalistes yi am nañ sama confiance, pénitenciers yi am nañ sama confiance, jelmaan yi am nañ samay confiance. Samay doom ak samay frère ñoo fa nekk, ak samay mag ak samay papa am nañ ci man confiance. Xam na ne man ku dëggu laa, te xam na ne man du ma cëppeel. Ñaatoon laa am problème Sénégal? Damaa mës a cëppeel kenn? Du ma mës a cëppeel. Musuma cëppeel. Barke Sidi Biram, du ma mës a cëppeel. Xam nga diw, man la xaw ma ko numéro mu muy def sa téléphone, ma ne ko yow tamit sa numéro yi nga yor, lu foo ko jëlee? Luy problème bi? Àdduna yàllaa ko moom di. Du ma criminel, kenn du ma wékk di ma dóor, doo ma rey, doo ma lekk. Kaso kaso la rek, kaso moom kaso la rek. Da nga koy tëdd, demal tëdd ko yow kese, moo gën ngay dugal say morom. Man du ma cëppeel, musumaa cëppeel. Barke Sidi Birahim, musumaa dugg kaso. Nga ne ma Wave bi foo ko jëlee wala Orange Money bi foo ko jëlee, man la diwoo ma ko jox nangam. Déedéet, loolu sa yoon nekku ci, parce que c'est ma vie privée. Ab seer dof rek mooy cëppeel, dof rek na ñuy jàpp wala ab tapet nga cëppeel. Mais man du ma cëppeel, man du ma dund association malfaiteur. Man sama cas man rek ko koy gérer. Bu jeexee rek jeex na. Ña ma tëjoon ñoo ma génne, léegi jeexut, dara daluma, dara manqué wul ci man. Bi ma génnee coccu laa def, damaa gën a wér sax. Damaa gën a wér, gën a féete xale. Barke Sidi Birame, damaa gën a féete xale. Li booy def laay def 20 ans yi, booy 20 ans yi li ñuy def nii laay def, li booy 20 ans yi def laay def. Déggoo ma de. Luy problème bi? Bu jeexee jeex na, tous dara du xew, dara du xew. Àdduna yàllaa ko moom. Dañuy sóob di wax ni rek di nappe. Àdduna yàllaa ko moom. Barke Sidi Birame, dara du xew, dara. Mara du peuple ragalu leen, Mara du peuple faralu ak yéen, ànduma ak yéen. Du ma ànd ak kuy wàllaate sida, di jël xale yi di leen yàq, di toog ci plateau yi di duul suba ba ngoon. Kenn du leen fi neexal, kenn du leen raay wala ñu leen di beng bengal. Ay ndeysaan, duñ ko fi dégg. Kader, kenn du ko fi dégg. Yow mënoon nga yem sa mbirum góor jigéen te bàyyi ñu lay fay ndey xaalis ngay toog ci plateau bi di ndékki ci deru Ousmane. Mënoon nga jomm loolu. Yow mënoon nga jomm loolu, parce que gis nga tooñ moo baaxul, tooñ baaxul. Yàlla day ate.
Tooñ baaxul. Billahi, tooñ baaxul. Man xam naa ci dara, barke Alxuraanul Karim, tooñ baaxul. Yàlla day ate. Kader, am nga gàcce national, gàcce national laa la wax. Waaw, te lii des na, yéen des na de. Seen TV moom, xam naa ne bu yàggee day tëj. Seen TV moom, non, Seen TV moom, li ñu embauché ci ay góor jigéen moo bëri. Télé bi man de, Bugaan sax affaire am wóoruma. Bugaan moom bu yàggee sama xel tey quoi, vraiment, parce que Seen TV la fa ne newul sax TFM. Gaa ñëpp xam ne ne TFM am na, mais Seen TV man lan ma tuddal ci ay tur ma xam ko. Non, dama sokewu, dama sokewu. Waxoon naa leen ko, man waxoon naa leen ko, nee naa leen booy woonan ma tuddal ma ñetti kilifa te nàmpal naa leen ko. Man lu ma am rek damay daw ñëw nàmpal leen ci saase. Du ma fanaanoo ak information. Mara du Peuple munuma ko sax, duma ko fanaanoo. Bu fekk nàmpalu ma leen ko, duma am jàmm. Waaw, fekk nàmpalu ma leen ko, duma am jàmm. Barke Sidi Birame, te lu wow rek laay teg ci taabal ji. Yéen xam ngeen Mara du Peuple. Man su ma juumee damay taxaw ne damaa juum, su ma joxee fausse information damay taxaw ne damaa jox fausse information, ndax waxkat day wax ba làmb taatam ne la du bii, te fekk ne moom la. Kon nit ku ne day juum, mais man yii ma leen di wax moom yu ma vérifié la de. Waaw, te juum sax dafa baax, nga juum recadré waat, xam ne yow doo tus doo dara, Yàlla rek a fi nekk. Mais ku dul juum baaxul, ku dul juum baaxul. Mais man ñi may topp, sama waa team people bi, noo xam ne Mara du Peuple du waxunte caaxaan. Billaahi du ma caaxaan. Lu ma leen tegal ci taabal ji lu wow la. Waaw, lu ma leen mës a tegal ci taabal ji lu wow kongo. Léegi nag des na jànkatu xasida bi, maa ngi toog di déglu. Man buñ sonn rek du ma sonn, sonn ma tàyyu ma. Jànkatu xasida bi daal, nee naa leen waa Touba moom bertu leen. Billaahi, léegi nii rek kilifa gu mag woo na ma, avant may taal woo na ma, ne ma mooy yow da ngaa dof xanaa. Léegi laa seetaan sa benn vidéo, ñu dagg ko envoyé ma ko, ngay wax lii. Mu ne ma waaw, mu ne ma yow ñi moo ñun Touba lii ban ko xamee yàgg na. Mu ne ma yéen xëy xanaa Ndakaaru kay ak yeneen kii kay ñoo ko xamul, mais ñun, mu ne ma waaw, mu ne ma ban ko xamee yàgg na. Mu ne ma da ngaa gis, da nga koo gis kilifa yi di ko invité ci programme yu mag Touba. Ma ne ko ah, wax nga dëgg de. Mu ne ma kii tëggatul Touba, xanaa mu tëggal boppam, mais tëggatul Touba. Effectivement, du ngeen ko gis màggal Kazu Rajab, du ngeen ko gis màggal gu mag gi, du ngeen ko gis ci gàmmu gi, du ngeen ko ci gis. Dem leen ngeen vérifier ci YouTube bi. Mara du Peuple du waxantu. Kilifa yu bari laa la wax, ñi ngi may woo biir Touba di ma sant di ma gërëm, ndax neen ma yaa ngi leeral, parce que jàngkat bi ay xale yu ndaw lay àndal, moins de 20 ans. Kum ci use ba nga sàppe la, mu dàq la, ñu joxaat ko ñeneen. Xale yi ndaw booy 20 ans mi ngi yàq Touba, kii mi ngi ravagé, sëñ bee ko weer. Man dañ koy jàpp de, buñ ko jàpp damay tudd tur, dafa am lu may xaar di déglu rek, mais reculé wu ma de, daw ma yootaa kenn moom ma tous mënuñu ko ci man. Jàmm rek fii ma ne dara mënuñu ko ci man. Lu ma saf lay def, tous du maag ñoom, dara mënuñu ko ci man. Jànkat xasir wax naa leen ko, nee naa leen ki doon sàngoo yére yi di dof dof lu naan dafa dëddu àdduna, doon sàngoo yére yi naan dafa dëddu àdduna, dem ba mu neex ko muy dawal ci 4x4 yi, di yor ci kër yu rafet yi, di sol ci jasneer yi, di bàyyi sikkim, am na jabar bitim réew. Sénégal wax ju àgg nag dafa ko moom. Bu ngeen ma laajaatee kan leen ma toj seen, parce que xam naa ne samay noon ñoo fiy nekk. Xam nga Sénégal loolu la, daje am say noon yoo xam te ne bu ñëwee dañ lay tapoteel, di la may kër ak di commentaire di laaj. Bu ngeen ma ko laajaatee ma toj seen. Tudd ma turu jàmbur, kenn mënul ci mën bu jàmbur, tous mënuñu ko ci man. Yéen a ko tudd de, sama yoon nekku ci. Bu ma kenn yóbbu kër yaamate uma fa nekk. Waaw, Mara du Peuple kay li mu leen wax leer na. Man lu leer laay teg ci taabal ji, lu wow kenn du ko dindi. Dem leen ngeen xool ko, tëggatul Touba, amu fa programme, benn kilifa jàngalootu ko, amul benn kilifa bu koy kaay jàng, du gàmmu, du màggal, du dara. Bu dee dafa forcé nii nga ba dem def ko, ngeen xam ne programme bu ndaw la, mais du programme kilifa gu ñuy tudd ci réew mi amut. Te yow noo mën a nekkee jàng xasida, jàngkatu xasida bu mag, Seen TV di la promouvoir, di la invité guddeeg bëccëg, te yow doo jàngal xalif seen róobi, doo jàngal doomi sëñ Fàllu, doo jàngal doomi sëñ Abdoulaat, doo jàngal doomi sëñ Saaliw. Yow doo jàngal kenn. Yow déggoo ma de, maay wax ak yéen. Yow doo jàngal kenn ci ñoom. Dem leen ngeen seet. Man billahi yàquma der. Damay defar société Sénégal, yàquma der. Barke Alxuraanul Karim, yàquma der. Bañ naa ko ba lii live kat yi def, nee naa leen man defuma ko. Bañ naa ko ba nee naa leen samay live par 3 jours laa koy def, parce que heure bu ma live fii nit ñi ñëw. Mais bëgg a wax du tax may wax. Yow imagine nga nekk jàngkatu xasida, ñu yaakaar la, fonk la ngir xasida yi, ni nga ko mënee mu neex, maqaarijul uruuf bi mu leer naññ, nga koy jàng ak Pastef, nga koy jàng, ñii di la daanu, di la may ay kër, ay oto, am ñu yëkkati seen doom jox la, am ñoo xam ne dañ néew di doole na ñu yëkkati seen doom ju góor jox la ko ngir amuñu yaakaar ci ñoom, mais jàpp nañ ne buñ la ko joxee di nga leen nàmpatal ci xasida yi, def ci ñoom ak taalibe, jàngal leen métier. Ndekete yow da nga leen di jël di leen tëddee. Ku ko bëgg? Yéen ñiy défendre loolu ak di ma saaga, kan moo bëgg loolu? Saa waay, ñun ñëpp dañoo ami doom, ami njaboot. Ku ci amagul doom tamit, ñaan nga Yàlla am doom, ñaan nga Yàlla am doom. Kon góor jigéen yii, kun ci jàpp, faw ñu weer la, teg la fii ba ñëpp xam ne kii góor jigéen la. Il faut ñu xàmmee leen, jarul nëbbatu. Ñoom ñoo choisir nekk ay góor jigéen, ñoom ñoo ko choisir. Mais nan wane seen bopp, ñu xam ne kat Sénégal kat, ñii ñooy góor jigéen yi, ñii ñooy góor Yàlla yi, ñii ñooy jigéen yi, ñii ñooy lesbiennes yi. Nit koy wax dëgg Yàlla, loo nëbbul Yàlla kay bu ko nëbbu doomu aadama. Réew mi foofu la tollu, gaa yi. Ay affaire sutura ak yooyu ngeen wax, loolu wax ju yàqu la. Mais mënuñu ñoom di nëbbatu, di ñu rax suñu biir, di takk jabar. Kii am na jabar, ami doom, di namp ci xale yi, te jabar jun bàyyi gaa yi takkaat ko, gel bu nu bàyyi gaa yi takkaat ko, ñuy jël xale yu góor yi, ndaw yi, di leen influencer, di leen wàll sida ba pare ngeen leen buñ leen weer, buñ waxee ngeen saaga ñu ndey. Au nom de quoi? Au nom de quoi? Nan leen teg ci raay bi, ñu xàmmee leen, ñu xam ne ñii ñooy góor jigéen yi, ñii ñooy góor ñi, ñii ñooy jigéen ñi, ñii ñooy lesbiennes yi. Léegi la vie continue. Ku bëgg a nekk góor jigéen, yaa demal. Ku bëgg a nekk góor Yàlla, yow nga xam ne góor Yàlla nga. Loolu kay mooy dëgg, amul leneen. Nan bàyyi affaire tappale yi ak naafeq gi, nan leeral mu leer, ñu xam ne lii la. Sénégal nag moom, duñ fa nangu góor jigéen tey, duñ fa nangu góor jigéen suba, amu fa. Europe a ngoog, Amérique a ngoog, àdduna Yàllaa ko moom. Jomaay moomu ko, Trump moomu ko, Yàllaa ko moom. Foo nekk te Yàlla bëgg laa jàmmal, di nga am jàmm, ak foo mën a nekk rek. Waaw, moom ci Yàlla la dépendre, ci Yàlla la dépendre. Man zanna xayrallaahi yox ni aw yadur fa zaaka fii daarin zukadir wa dur. Njëriñ ak lor moom Yàlla rek ko yor, joxu ko mbindeef. Wallahi lazim, joxu ko mbindeef. Yàlla moom fu mu la bëgg a jàmmal rek dana la jàmmal. Suuf si yaatu na, dem leen ngeen tëdd seen kaso ndànk. Heure bu ngeen génnee, ngeen génn réew mi, parce que yéen bu ngeen génnee xajoo leen ci Sénégal. Xam nga ñii buñ génnee xajuñu fi moom, loolu dafa leer. Chaque jour ma wax leen ko, heure bu ma laay fi wax leen ko, nee naa leen kaso bee ñu nekk, am na ñoo xam te ne boo leen tijji woon tey ne leen dem leen ñibbi, dañuy am problème ñibbi, parce que fu ñuy jaar dañuy wax, dañuy am problème dugg seen koñ, ndax lan fa def la. Mais Pape Cheikh Diallo, billahi boo ko tijji woon nii ne ko demal ñibbi, danaa la boo moytu danaa lu dew ma, parce que bu dee génnee fu muy jaar du dem koñam, wala xanaa mu génn yóbbu ko Amérique googu muy fajoo, wala Allemagne. Mais Kader mii, paa bu toll nii nii, kii lexam yu duuf yii nga xamante ne nii, nee naa leen ndekki ci Ousmane Sonko moo ko def nii, ndax saa bu xëyee bu demee seen TV ci deru Ousmane Sonko bi lay ndekki, di ci añ, di ci reer, moo ko tax a toll nii de. Gis ngeen ko, boo demee di nga jeex nag de, parce que Kader yow ca sàmburu paay nga jëm, ay paa yu kon, ay mag yu réew, ay magu lébu nga fay fekk. Xoolal magu lébu yoo xamante ne nii dañoo jaay teere jàmbur, takkee koy jabar, ñëw tëddu ko kaso benn 6 mois. Xoolal ñu dem ñibbi, dóoraat beneen terrain, takk ci jabar, ñëw tëdd kaso 6 mois, dem ñibbi. Maanaam paa yu réew yooyu nga fay fekk yow. Déggoo ma de, paa yu réew yu sadik yooyu nga fay fekk. Xale yi ëpp jàmm. Ousmane Sonko ëpp na la demi nag de. Suba moom non, suba doo ndekki Kader, suba doo ndekki ci deru Ousmane, déedéet. Suba rëbb, déedéet, jeex na, c'est fini pour toogati di ndekki moom. Non, c'est fini, jeex na. Yow kay bu yeboo nga abonné feneen. Foo taxawetee bëgg ndekki ci deru Ousmane Sonko, gars yi toj sa cott ndey, amul sax xaaral ma dem te ñëw. Loolu moom sañoo ko moom kaso, parce que moom doo fa nekk xanaa di commentaire biir kaso, sañoo ko.
Nekk fa naan noo, c'est-à-dire réew mi ñoo yi no réew mi boo ci wax gaay di toj sa cott ndey. Amul sax xaaral ma dem ti ñëw. Déedéet, du booy passé fi de. Sénégalais ñooy téegal sa ndey. Maay wax ak yow. Foofu kaso ba Rëbës, c'est fini. Abonnel feneen, xoolal feneen foo mën a abonné ji. Na la buggaan wutal feneen foo abonné, mais c'est fini. Ousmane moom dootoo ndékki moom, doo ndékki, doo añ, doo njogonalu, dootoo reer. Déedéet, xoolal feneen. Waaw, xoolal feneen rek. Fi mu toll nii moom c'est fini. Yàlla at Yàlla tàq na leen bu gaaw. Mënatoo cee wax moom, kenn dootu la ko permettre ci réew mi. Du fii, du ci kaso ba. Waaw, yéen ñaar moom sa diggante ak Ousmane moom Yàlla àtte na. Beneen na ñuy waxati, mais boobu moom Yàlla àtte na. Waaw, xaw ma ku lay remplacer nag. Te seen TV des na de. Seen TV xaw ma day promouvoir góor jigéen xaw ma, mais seen TV des na. Maa leen ko wax, ñetti kilifa, ñett, ñett, ñett laa leen jox dimanche. Ñetti kilifa laa leen wax, ñett, muy jànkatu xasida bi ak kii animateur ba. Ñett laa leen jox. Lu wow laay teg ci taabal ji de. Man lu wow laay teg ci taabal ji. Waaw, xaaral ma xool émission bi nag, parce que maa ngi doon xaar émission Badara Gadiaga bi. Xaaral ma xool ndax dafa mel ni tàmbale na wala, parce que bu tàmbalee nag damay dem, ndax man faaw may déglu li xew ci réew mi. Sénégalais moom bu dara xewee sam réew dee ko déglu, parce que boo ànd ak nit ki dee ko déglu, boo àndul ak nit ki dee ko déglu, parce que mooy tax nga xam, mooy tax bu ëllëgee nga mën a tontu ci loolu. Buñ la ci laajee nga mën cee wax. Mais bu fekkee ne dafa mel ni commencé gut, waaw kay, dafa mel ni commencé gut. Mais bu fekkee ne yow da nga focus, maanaam yow daal par exemple yow nga ne yëre indien rek ngay sol, ah déedéet, du noonu. Man damay sol indien, sol américain, sol bu ne. Damay xool bi ma arrangé rek ma sol ko. Noonu lay joobee. Waaw, à 21h50 xanaa jotagul Sénégal. Kon heure bee tollawut, parce que mi ngi nii, gaa yaa ngi nii di lancement TFM. Man buy tàmbale rek may fay dem seetaan. Badara Gadiaga mooy def émission tey TFM. Kii Kader la, Kader bi nekk seen TV ngeen moo koy laaj. Kader moo nekk seen TV. Saa bu xëyee nee naa leen day ndékki ci deru Ousmane Sonko bi, di ci añ, di ci reer, di saaga Ousmane Sonko. Mi ngi nii. Waaw, suba bu xëyee du ndékki. Non, du ndékki ci Ousmane moom. Waaw, suba moom boo xëyee Kader, non Kader, suba moom boo xëyee doo ndékki ci deru grand bi de. Doo ci ndékki, doo añ, doo njogonalu. Gëmal Yàlla, xoolal feneen fu la buggaan aboneel, aboneel feneen. Kaso ba moom boo fay wax wax jooju gars yi di toj sa cootu ndey. Maa la wax loolu. Waaw, bu weesoo loolu nag Badara Gadiaga day waxtaan à 22h, 21h50, faram fàcc ci ngañ dem ba xam naa ne léegi mu commencé. Dem leen ngeen toog ci buntu TFM toog xaar. Dama ne boo àndee ak moom ak boo àndul ak moom yëpp, toogal nga seetaan, parce que xamal am information nga xam ni xew ci réew mi, ba bu ëllëgee mun la laajee nga mën cee wax wala nga mën cee tontu. Mais bul focus rek benn place. Déedéet, dem leen ngeen seetaan ba déglu ba xam Badara Gadiaga mi lan la indi, lan la indi, ndax ndox mu tàng la indi wala ndox mu seet la indi. Dem leen ngeen déglu ji, te xam naa dina wax.